Gendarmerie, parce que dañ delluwaatoon gendarmerie, ñëw récupérer ko foofu. Il y a des images qui sont là.
Waaw, finalement ñu yóbbu ko Tambacounda, transféré ko wala sax déféré ko devant le procureur. Foofu it mu doonoon une journée très chargée, mu amoon sax ay incidents. Est-ce que mën nga revenir ci condition yi ngeen nekkee woon Tamba?
Waaw, Ndeye Fatou, man damay faral damay njëkkee di wax ne tooñ baaxul. Te dañuy alerter. Li xew keroog jour boobu, peut-être lu gën a grave peut-être dina xew le 30. Parce que information yi ñu am mooy ñoom ñu ngi mobiliser wu pour attaquer suñu convoi.
Ah oui.
Waaw, dama ko bëgg a leeral et on attire l'attention de tout le monde. Te ñoom amuñu dossier tribunal, ñun ñoo am dossier tribunal. Jóge nañu Bakel, parce que ñun foofu lañ fanaan. Ñun Bakel ba affaire bi amee, jóge wuñ Bakel. Ñu toog Bakel ba le lendemain, ba le surlendemain, ba ñuy transféré Bougane la ñuy soog a quitté Bakel, ñëw, ñoo ko jiitu, ñëw Tamba, ñëw daje fa ak le maire Barthélémy Dias, nga xamante ne moom dafa jóge Dakar ñëw fa. Man ak Pape Djibril ñu jógee Bakel ñëw. Ba ñu ñëwee ci tribunal bi, dañu ñëw fekk fa déjà ay nit yoo xamante dañ fa nekkoon, commencé di perturber, di crier.
Ah oui, kon ñoom dañ leen jiitu tribunal.
Mais dañ Waaw, mais dañ leen tegal sax ay, xam nga sooy teeru président. Yooyu kii yooyu ñuy teg.
Barrière.
Barrière yooyu, dañ leen sax tegal ay barrières, installé leen.
Eh ouais.
Ñu yor seen i ndënd.
Ah.
Waaw, dañ leen tegal ay barrières.
Kon c'était la fête quoi.
Non, c'était, voilà, c'était la provocation à outrance. Donc ba ñu ñëwee, ñun ñu wax ak presse beeg yooyu. Après yàggul dégganteeg Bart ñëw fekk si ñu fa. Ñu ñëw ànd dem dugg si biir tribunal bi. Bañ duggee si tribunal bi, policiers yi ñëw fekk ñu, parce que loolu c'était pour bañ coow. Dugg nañu, am nañ fu ñu toog, ñu toog di xaar. Ñoom ñu fekk ñu fa. Gis ngeen vidéo yi, fekk ñu si biir, nañu non, il faut ñu génn.
Waaw, force de l'ordre yi.
Waaw, ils ont parlé à Bart, ne ko non, da ngay génn. Bart ne leen mais il y a un problème, parce que am na ñu nekk fii.
D'autres citoyens comme vous ñu ngi fa woon.
Voilà, donc su ñu kiyee, da ngeen dégg, da ngeen am problème, parce que da ngeen ni da ngeen àtte wala des trucs comme ça. Donc ñoom xamoon nañ ne.
Kon yéen daw coow sax moo taxoon ngeen dem toog ci tribunal bi, ngeen ñëwee fekk décor boobu.
Mais parce que Ñun tribunal moo ñu indi. Ñu ñëwuñu campagne. Ñëwuñu sabar. Ñun dañu am lu ñu metti. Fu ñu koy juger tribunal la. Tribunal moo ñu indi, ñu ñëw dugg ci biir tribunal bi comme tout citoyen. Yow sooy dem tribunal Dakar, da ngay dem ci biti. Ci biir nga jëm. Même tribunal Dakar bi ak dossier lu mu sérieux sérieux, sa carte d'identité ngay joxe dugg. C'est tout, kenn du la exiger leneen. Mais ñun dañu fekk ci biir, génn nañu. Ñu génn ñu foofu la am altercation yi. Gis nga ba ñu génnee, yuuxoo yi kër kër et cetera, gars yi indi ay barrières tegal leen, gars yi taxaw. Soo rombee ñu yuuxu la, soo taxawee ñu yuuxu la, sooy def interview ñu yuuxu la, saaga la. Avocat bu ñëw ñu yuuxu la, saaga la. Voilà ce qui s'est passé. Alors que loolu mooy trouble à l'ordre public. Parce que ay nit, amoo procès foofu, amoo dossier, amoo dara, nga ñëw juste pour provoquer des gens, ñëw mobiliser wu di jël ay ndënd di dóor et cetera. Ñu jàppoon ne la police dina def liggéeyam, jële leen fa complètement. Il fallait complètement ñu jële leen fa, parce que ce n'est pas le lieu, ce n'est pas le moment. Te yaakaaruma ne am nañ autorisation wu def ko.
Mais honorable Thierno, damaa bëgg loolu ñu tempo tempo ko. Nga ni tribunalu Tamba dafa am ñu fa ñëw en face du tribunal, indi seen i ndënd ak seen asiko, di tëgg di fecc janoog yéen. Looloo am ci tribunal Tamba?
Di tëgg, di yuuxu seen turu leader. Di yuuxu seen turu leader, naan moo fi nekk ak et cetera et cetera, di ñu saaga, di ñu yuuxu.
Man de loolu musuma xam en tant que journaliste.
Mais loolu musul am fenn.
Tribunal bu ay nit di dem di
D'habitude sooy dem tribunal, su la nit ñi ñaanalul, xanaa du ñëw di la perturber fi nga nekk.
Non, mais loolu sax, force de l'ordre kañ lañ daan nangu perturbation bu ni mel ci tribunal?
Mais loolu de moo fa amoon.
Ah
Moo tax image yi ngeen gisoon mu am débordement foofu, c'était ça. Ba pare ñu massifié wu. Et li gën a grave mooy commencé wuñ ko foofu.
Ah oui.
Bakel lañ ko commencé. Bakel, man ak Pape Djibril Fall taxaw nañ noonu ci gendarmerie bi. Am kenn ku ñëw ak moto, ñëw devant des journalistes d'ailleurs, ñëw saaga, def wax lu ko neex, ah, dem yoon.
Le jour bi nga xamante ne le maître El Hadji Diouf ñëw, ñu doon entendre Bougane. Maître El Hadji Diouf ba mu ñëwee pour wax, ñu ànd ak moom, ils sont venus en masse avec des Jakarta et tout ça, di perturber kii bi. Gis ngeen image yi, am na ñoo xam ne gis nañ image yi. Di perturber, di saaga, di wax lu leen neex. Mais c'est-à-dire que xam nga tey dañuy attirer l'attention des autorités policières, de la gendarmerie, du ministre de l'Intérieur, attirer l'attention du président de la République, parce que le président démb dafa def discours. Barki démb.
Dinañ si ñëw.
Voilà, dafa def discours. Je pense que fi mu wootee si kaam la ko war a gën a xoolee, parce que provocation bi foofu la, jalgati bi foofu la, menaces yi foofu la. Te Barth su waxee par rapport ak le 30, mais c'est parce qu'il est en train de dire qu'on arrête de nous provoquer. Nañu bàyyi, dañ ñu bàyyi ñu dem suñu procès nu ñu ne nu ñu fa war a demee, parce que ku ñu jàpp si ñun la bokk. Mais loolu, quand il le dit, mais ñan la ñu yaakaar pour ñu jël seen matuwaay?
Xanaa force de l'ordre yi.
Mais bien sûr. Donc ñu ngi attirer attention du ministre de l'Intérieur, attirer attention du président de la République, xamal ko ne ko Sénégal loi daf fi am. Nit ñi am nañ droit dem tribunal pour seeti seen am fa dossier, seeti seen i mbokk. Donc je pense que dinañ jël matuwaay yu mat, parce que ça serait compliqué que ñu bàyyi situation mu perdurer.
Bu ñu ñëwee ci chef d'inculpation, yaa ngi ma naan commandant bi moo leen accueillir, mettre leen dans de bonnes conditions, mais ci liñ ko toppee Bougane Gueye Dany, dañu ne dafa def outrage à ce commandant de la gendarmerie.
Non, comment man nag outrage boobu.
Waaw.
Moom a gën a yéemati encore, parce que en réalité outrage bi nekkul ci PV bi. Waxuñu ko commandant bi la ñu wax. Yaakaaruma ko, outrage daal la ñu wax. Man, d'après li ñu ma expliqué, dañ ne dafañ ko laaj kayitam. Je mets voilà, dañ ko laaj kayitam. Joxewu ko, am nu mu waxee ak gendarme et cetera. C'est faux, kenn laaju ko kayitam, c'est totalement faux. Mais li gën a grave mooy outrage bi nekkul ci PV bi. Bañ koy déglu gendarmerie, outrage amu ci. Bañ ñëwee Tamba, le maître El Hadj Diouf ñëw ne yokku nañ ci beneen chef d'accusation muy outrage. Bougane m'a dit, parce que bañ ko defee mandat de dépôt pare, am nañ occasion gis ko. Nee na ma: mais tu te rends compte, nee nañ ñoom dafa am ñu ma laaj kayit, des trucs comme ça. Donc c'est totalement faux. Totalement faux. C'est-à-dire que ji nga ce qui s'est passé dans cette affaire, il y a une volonté manifeste de charger Bougane. Jiiñ ko lu mu deful. Bëgg a gëmloo nit ñi que non, dafa bëgg a attenter sécurité président. Mais loolu wax jooju yenewul maanaam. Non, dafa forcer barrage. Non. Ñun dañu am ay droits. Il faut que loolu aussi mu leer. Ñun duñu ay bàyyi ma ci réew mi. Duñu ay nit yoo xamante ne lu ñu tegal tegoo rek ñu teg ko. Il faut que ça soit clair. Maintenant ku si ne day jël responsabilité am. Ñun ay kilifa lañu, du ñu ay nit yoo xamante ne da ngay ñëw ne leen defal lii wala defal lee wala defal lee, ngay topp mel ni dof. Dañuy wax lan moo tax ñu war ko mën a def. Dama la jox exemple bu ndaw. Tey ñi ñuy téye aéroport ne leen doo leen voyager, fan lañ ko teg? Non, c'est-à-dire que fan lañ ko teg? Ñun ba ñu téye Ousmane Sonko këram ne bu mu génn. Mais dañ ko kaas. Mais jàppoon nañ yooyu dépassé nañ ko. Da ngay xool nit rek neexu la, nga ne allo gars yi, da ngeen def bon, kooku bu mu jàll. Ci li si gën a reetaanlu dans cette affaire, li si gën a ridicule, mooy da nga koy tere tey, suba nga bàyyi ko. Abdoulaye Seydou Sow, terewuñ ko. Mu ñëw ñu bàyyi ko.